وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, ñëwaat ak yéen ci seen jataayu alquran bi. Ñu ngi woon ci suratul qadri, egsi ci nan la ñu war a dundale weer wi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, sayidatuna Aïcha dafa laajoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: waaw, bu Yàlla dogaloon ma daje may wër laylatul qadri ba xam ne bis tey bii la, nu ma koy dundale, lan laa ci war a jàng, lan laa ci war a wax? Yonente bi ne ko: waxal ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, innaka afuwun, yow yaay jéggalaa kon bi, tuhibbul afwa, dangaa bëgg a jéggale lool, kon day fa'fu anni, nag ma jéggal. Jëlewaat nañ tamit ci Aïcha, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu wax ne, mu wax yoon sansam ne ko: law adraktuha ma sa'altu llaha illa al aafiyata. Nee na sayyidatuna Aïcha, jël nañ ci moom mu ne: bu ma Yàlla dajale loon ak laylatul qadri day, du ma fa ñaan Yàlla lu dul mucc. Kon Yonent bi sallam wax ne nan lañ ko war a dundale, mooy ñaan ci mucc. Sayyidina Aïcha it leeral na it: man comme Yonent sallam moo ma digal loolu day, man saa su bu ma Yàlla dajale woon bis boobu, la ma cay ñaan du weesu mucc. Kon bu bépp jullit lam war naa koo bàyyi, mën naa ñaan soxlaam yépp, waaye na ca jiital li Yonent bi sallam dénkaane, ndax moo ñu gën a xam, moo ñu gën a xam sunu njariñ. Ndax boo amoon lépp te muccoo, la nga am lépp dana la mujj soof, ndax mucc rek am solo. Te hadis boobu, loolu Yonent sallam wax ne moom la ñu war a ñaan Yàlla ci guddi gi muy mucc, am na feneen fu ko Yonent sallam junjee ci beneen hadis, muy bi Yonent sallam ne: allahumma inni asaluka al afwa wal aafiyata wal muafaat fi diini wa dunya wal axira. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ak njéggal ak mucc, njéggal ak mucc ak musale ci sama diine, ci sama àdduna ak sama àllaaxira. Kon li tax yoon sansam di ñaan loolu mooy mucc, mooy ku ko am rek am nga njéggal, ndax ñaari baat yi ñoo bokk fu ñu jógee ci làkku arab. Te ku am mucc, ku am njéggal am nga mucc. Te mucc googu fa muy amee njariñ mooy ci ñett yi, bu la ko ci Yàlla defalee, yow sa lépp jag na. Kon day fi mel ne ñaan gu gën a tënkoo nii, ñaan gu mel ne lii gii yoon sansam wax, amut ñaan gu ko gën. Loo mën di wax, baat bi yoon sansam wax da koo dugalaale, mooy bu la Yàlla musalee ci sa diine, sa diine ñoŋ ba bu ëllëgee yomal xiyam, bu lay Yàllay laaj, fekk sa capital dara yàqu ca, la nga war a jaamoo Yàlla, la nga war a pas sa diggante ak sa boroom, la nga war a dox sa diggante ak sa boroom ci jaamu Yàlla, la nga war a doxale sa diggante ak mbindeef yi ci jikko ju rafet ak ànd bu rafet, bañ a tooñ, na nga war a defee sa diggante ak sa bopp ak sa njaboot, lépp nga mel ko. Kon sa diine ñoŋ na. Kon sa diine ju mucc jooju, ñaan ko Yàlla mooy li gën a am solo. Beneen bi it, bu sa diine muccee, sa àdduna mucc, moom la ci topp. Mucc ci sa àdduna mooy li ngay làqar ci lépp mu lijjantiku, nga am ko na nga ko bëggee wala nam war a amee. Loolu ñuy ñaan ñëpp jàpp nañ ne bu ñuy ñaan, li ñuy ñaan du weesu àdduna googu, na seeni projet dox seeni nag. Waaye ndekete yoo Yonent bi alayhi salaam lim ñu ñaanal, li mu wax yoon sayyidatuna Aysa na ko ñaan moo gën, ndax loolu diine dugg na ci, waaye àdduna googu duggaale na ci, mooy al afiyatu ci sa àdduna. Waaye yëmu ci al afiya fil axira, mooy kenn du la xisaab, nga mucc dugg àjjana, am ca daraja ya gën a kawe. Kon jàpp nañ ne ñaan gii yoon sallam wax ne moom La ñu war a ñaan ci bis bi, amul ñaan gu ku gën a matale. Kon ñu farlu ci baax a baax. Yaakaar naa fii ci Touba ci suba alxames gi danañ ko fi dundal. Ñu xamee ne lépp lu ñu mën ci jàng alquran, lépp lu ñu mën ci jàng salaatu ala nabi ak julli ci yoon sallam, jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, tudd Yàlla, berndeel, salawaat, ay nawaafil, ihyaul layli, yooyu yëpp ay buntu la yërmande la. Waaye nag buñ fàttee ñaan, ñaan mooy li ci gën a amati solo. Ndax gis ngeen yonent sallam bi muy wax Sayyidatuna Aïcha, ñaan la, ñaan la waxu ko del def na nangami naafile, nangami rakka, waaye ñaanal Yàlla. Yonent sallam bi muy ñaan dafa seet li gën a matale ci ñaan mu jàngal ñu ko, mooy mucc. Kon loolu tamit ab junj la ne bul bàyyi dara ci li la yitteel, te bul suufe ab gis-gis bay ñaan mbiri àdduna dong, fàtte mbiri àllaaxira. Bul fàtte it mbir yi bàyyilee. Fexeel ba loo gën a matale ci ñaan na nga ko def, ndax kat yaa am fooy yemale sa bopp, waaye yemale Yàlla moom yemalul boppam fenn. Te bu lay may ci ak rëyeem aku yaatoom aku màggam la lay maye. Yow nag yaa xam lu tuuti, waaye Yàlla xamul lu tuuti. Kon bul xeebal sa bopp dara ci lu baax ca ak li gën nga koy ñaan. Kon loolu mooy li aju coon ci nan lañu war a dundalee guddi gi. Mu ñëw tamit ci waxtu wi, pourquoi Yàlla làqu ko? Mooy mu ne dafa bëgg rek, comme ni ko waxoon ci gannaaw, ñu gën a farlu ci gën a sonn ci Yàlla, ndax Yàlla dafa yombut kat. Yàlla yomb na lool te waaye jafe lool. Kon dafa bëgg rek yéene ñu yool bu bari ci dundal, fexe ba dundal guddi yu bari, guddi gu ne nga dàkk ko fa ngir am ab yoolam. Day tax nga dundal guddi yu bari. Kon te guddi goo dundal sab yool di gën a bari. Kon dafa mel ne Yàlla dañoo yéene rek suñuy yool gën a bari, moo tax mu làqal ñu ko. Mi ngi mel ne rek ni Yàlla làqee waxtu wi muy wuyu ñaan ci bisi ajjuma bi, ni mu làqee salaatul wusta ci biir julli juróom yi, ni mu làqee al ismul azam ci biir turam yi, ni mu jëlee ngërëmam def ko ci benn ci jaamu Yàlla yi te làq ñu ko, xamuñu ban la ci jaamu Yàlla yi. Dafa bëgg rek incité ñu, soññ ñu ci gën a farlu ci jaamu ko ak gën a farlu ci topp ko, di ko dàkk, di dàkk ngërëmam ci mbooleem jaamu Yàlla yépp. Léegi mu des nag lu tax ñu tudde ko Laylatul Qadri. Loolu am na lu ñu jotoon a leeral, waaye ñu gën koo leeral fii rek. Mu ne dañ koo tuddee Laylatul Qadri ngir ne ci la ñuy attee dogal bi, ndax Yàlla wax na ci Alquran ci suuratu Duxaan ne fiha yufraxu kullu amrin hakimin. Li mu bëgg a wax foofu mooy ci la Yàlla di teqalee mbir yi mu décision yi mu defoon. Bu doon ab budget ñu voté ko, tey lañ koy voté wala tey lañ koy exécuter nag, pour ministère bu ne lam war a jël ci budget mu jël ko. Ci lay malaaka yi jël, ku ne lañ war a bind ci lawxul mahfuz ñu bind ko, ku ne dogal ba nga yelloo ñu def ko. Kon ñu ne lu tax ñu koy tuddee Laylatul Qadri te fekk ne Yàlla moom noppi na ca ëzël, atte woon na li muy atte ba noppi? Mu ne atte woon na ko, waaye décision bi atte woon nañ ko ba noppi, exécution bi mooy door a egsi ci guddik tey gii. Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu nee na Ci guddi googu la Yàlla di natt lépp, di dogal lépp lu war a am ci at mooma, moo xam ab taw la, moo xam aw wërsëg la, moo xam ku ci war a dund, moo xam ku war a faatu, ak yeneen yu baree baree bari. Décision bi ci guddi googu lañ koy war a def. Li dalee ci guddi googu ba guddi gi ñëwaataat ca at ma, at ma ca toppaat, lépp ci guddi googu lañ koy décider. Buñ noppee joxe décret bi rot wàcc ci malaaka yi nga xamee ne ñooy mudabbiraatul amran, mudabbiraatul umur, ñi nga xamee ne ñooy exécuter ndigali Yàlla yooyu, ñu jébbal copie bu doon ab kii la décret, ñu jël décret bi, copie bi aju ci wàllu décision, wàllu wërsëg ak wàllu gàncax ak wàllu taw, ñu jébbal ko. Wane bismillah rek. Bu ko defee ci noonu la ñuy wàccee dogal bi, malaaka ya jox ko malaaka yi woo ko war a exécuter. Ku ne décret bi la la ca concerné ñu jox la ko. Malaaka mi yor wàllug wërsëg ak dund muy Mikaayil, ñu jox ko koppeem, bind ci lépp lu aju ci ab dund, wërsëg, gàncax, taw, lépp lu aju ci loolu ñu jox ko malaaka moomu, moo xam ak ñoom yilif nañ koy exécuter ba loolu am ci mbindeef yi. Bépp décret, copie bi aju ci décision yi aju ci wàllu ay lor, lu mel ne ay xeex, ay pëng, ay fitna, ay tremblement de terre, ay ngelaw, ay yu metti yooyu, wax nañ ne Jabrail lañ koy jox. Lu aju ci copie bu aju ci jëfi nit ñi, ñu jox ko Israfil. Nee na copie bu aju ci musiba yi, ñu jox ko malakul mawti. Wax nañ tamit, am na ñu wax ne Mikaayil moom dañ koy jox copie bu aju ci wërsëg yi ak lekk ak dund bu physique. Amma dundub ruux yi nag, ña ngi koy jox Israfil. Wala bu dee dundub ruu ak xam-xam ak luy dundal xel yi, loolu ñu ngi koy jox Jibril, moo koy séddale. Kon noonu, kon li tax ñu tudde ko guddig xadar, du guddig dogal, loolu la, mooy li war a am ci at mépp ci ab dund ak dee, wërsëg ak la ca aju lépp, ci guddi googu lañ ko décidé. Am na sax ci ay riwaayaat yoo xam ne dañ naan guddi, ñetti guddi la ci guddi gi Laylatul Xadar. Guddi gu njëkk gi dañ ci décidé wàcce, bu mujj bi nag ci la ñuy décision ferme buñ dul dellu. Moo tax diggante saa mën nañ koo dogal ba noppi, jaam bi ñaan Yàlla, julli, toroxlu ci guddi gi, ñu soppi dogal ba, soppil ko ko, defal ko lu dindi aywa, defal ko ko aw yiw. Kon moo tax dundal ko am solo lool, ñaan ci Yàlla ci am solo lool, ndax yamhullahu ma yashaa wa yuthabbit, Yàlla day soppi lu ko soob, effacé ko, indiwaat leneen, te loolu ñaan mën naa soppi, tax Yàlla soppi li naroon wàcc ci jaam bi. Kon ñu yem foofu ba beneen ñëwaataat ci yeneen darsu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة.